Yi xëy ubbil L'Observateur. Senelec ak yokku gi mu yokku njëgu courant bi, facture yi daggi xol la ci askan wi gis. Journal bi nañu dañu ne woon du ñëpp la ñu yokkal seen njëgu courant, dañuy seet ñi ko àttan ñu yokkal leen ko, waaye wax jooje amul. Ne daje nañu ak benn pa boo xam ne ab retraité la, mu xamal leen ne facture courant gënoon koo bari, 10 000 la doon doon, waaye weer wii facture 24,000 la ñu ko ndil. L'Observateur nañu li ñu gis ci dëkk bi duy facture courant yu yokk, waaye facture dafa ñeent ca, maanaam ku daan fay benn fayloo nañu la ñeent. Benn waaye bu ñu naan Aliou Sow di professeur nañu ci biir L'Observateur facture bu 224 000 la ñu ko jox te 75 900 la daan fay. Journal bi ci xalima ak Sophie Baro nañu askan wi ñu bari Senelec jeexal na seenub xol, ne xamuñu dara ci li ñuy dund. Ginnaaw courant bi tàngal xol yi, nañu wax ci ndox mi ko war a seral. Ministre de l'eau Serigne Mbaye Thiam, Le Quotidien nee nañu ma nga woon démb ci Assemblée nationale, député yi doon ko nattal budget 113 milliards 329 millions 743 mille 144 francs la ñu ko woteel. Moom Serigne Mbaye Thiam, ministre eau ak assainissement, yéen kay bi nee nañu tontuwaale na fa liggéeykat yi SDE yi bëgg ñu yokkal leen seeni part ci capital bi. Nee na leen 10 % yi ñu leen jox, état bi mënu ko weesu. Mu leeral fayit actionnaire yi séq yëf yi, ku ci nekk ci ñoom ñaata action nga war a am. Mbir yéen ñii la tëddee: état bu Sénégal mooy am 25 %, privé national bi am 20 %, travailleurs yi am 10 %, Suez am 45 %. Am ay député yu ko laaj ne ko Suez mi ñuy dégg boobu ba léegi te gisuñu ko anam. Mu ne leen benn fan ci weeru janvier 2020 dina tàmbali ab liggéeyam. Source A mel ne ku koy dëggal ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne SDE ak Suez ci jokkalante lengee la ñu toll. Ay fan a ngi ñuy def échange d'information ci fànn yu bari. Kilifa yu Suez yi gisee nañu ak directeur général bu SDE, gisee nañu it ak directeur d'exploitation ba. Fi ñu toll nii lépp a ngi dox ni mu war a doxee, xëy na ba mu des données yi ñu war a copier, ne foofee moom seetlu nañu ne doxinu mbonaat lay doxee. Guy Marius Sagna ak i gaayam ñoo ngay dox wutali Rëbës. Les Échos moo ko bind ba bindit ne defeere woon nañ leen démb ca parquet ba, waaye li ñu naan retour de parquet la ñu amaat. Sa mbir yi nag naruta sedd ci ñoom, ndax am na yeneen tuuma yu ñëw dooleeku ci tuuma yi ñu leen gàlloon. Bokk na ci tuumay turbale ordre public bi, tuumay xotti worma institution yi ak tuumay naxasal sécurité publique bi. La Tribune nañu muy Guy Marius Sagna di ñi mu àndal mandat dépôt ngi leen di yot. Vox Populi ne ko teyit seeni dossier mi ngi tege ci yoon jëm instruction. Distinction Ballon d'Or France Foot bi ñu xañ Sadio Mané jox ko Lionel Andrés Messi Cuccittini mooy coow ak mbambu ci yéenekaay ñu xëyandool. Yëral xët mu njëkk Record yéenekaay mi ngi ñuy leeralal ñi mbir yi tëddee. Lionel Messi la ñu joxaat Ballon d'Or ba, moo jiitu ci classement bi, Virgil van Dijk topp ci, Cristiano Ronaldo topp ci, Sadio Mané soog ca topp. Sadio Mané quatrième place ba la jël. L'Observateur nañu footballkatu Sénégal bi di Sadio Mané jotut a yéeg ca podium ba. Stade yéenekaay mel ne ku naan leen ndokk bu ñu ko joxul Ballon d'Or bi it, nit ñi ñoom jox nañu ko seeni xol. Ci ñi ko jox seen xol bokk na ci Patrick Mboma mi ne Afrique yépp seen xol sedd na ci Sadio Mané. Wanku Kanu ne li xel mënut a nangu mooy lu tax joxuñu Ballon d'Or bi Sadio Mané. Yaya Touré ne ndekam Sadio Mané moo ko gañewul, kon fan la africain di jaarati ba gagné Ballon d'Or bi? La Sénégal nañu en tout cas yaakaar ju bari tas na ci Sénégal, ne ñu bari jàppoon nañu ne Ballon d'Or 2019 bi Sadio Mané lay doon. Vox Populi ne ko malheureusement ca quatrième place ba nag la mujj, mu di lool ñu bari jàpp nañu ne scandale la ci football bi. Matar Ba, ministre des sports, ni ñu ci Les Échos li ñu def ñu ko def teguñu ko fenn, am nañu lu ñu mitti te it mer nañu lool. Habib Beye ni ñu ci yéenekaay bi dara taxul Sadio Mané jël quatrième place lu dul li mu doonub africain. Ki ñu jox Ballon d'Or bi di Lionel Messi, ay kàddu mi ngi ci xët mu njëkku Les Échos. Nee na li ko yëm ci Sadio Mané moo di ni ko bal di xeeñee. Ci Vox Populi mu ne ñu fa moom Lionel Messi bu doon woote, Sadio Mané lay wooteel.
Chetttt, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette.